Asalaamaaleykum sunu mbokk internet di, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna, nga xam ni jamono yëpp dina ko may soxna su baax soo xamee Yàlla ko baaxal, mooy soxna Mati Cissé nekk ca Tamba, di ko xamee ni daana ko pasteefam ak njàmbaaram ak ngorom ak mbaaxamayam tax na Yàlla dogal ñu xamante xamante gu am solo joo xamee ni mosuñoo gisee, waaye safoo gi mu safoo émission bi day doon lu dëgg lool ca moom. Moo tax tamit bi yëpp ñu jël émission bi daal di ko jagleel tayal rek a tax. Waaye tamit ginnaaw loola, tey émission Ëttu Tooxiduna ma nga jëm ba Espagne. Lu tax mu dem Espagne? Ndax dafa bari ay doomu aadama yu nga xamee ni la leen dal ca Espagne, daanaka boo ko xaymaay tey boole ko da nekk xibaar bu tiis, te itam boo xamee ni bokkut ak aada jële réew. Xibaar googu moom moo di lan? Ndax lu toll ci juróom-ñeenti góor dana woote fii wax ni kenn ku ne ci ñoom amoon na soxna soo xamee ni moom la nekkloon, waaye kenn ku ne ci soxna yooya kat jëflante naa góor Yàlla yooya ay jëflante yu wuute lool, waaye yépp xaw a nuroo. Li tax ma wax lu ne mel, parce que ña ngay kalaame ñoom góor ña ca Espagne, wax ni doonte itam am na góor yu bon, doonte itam am na jigéen yu bon ca bitim réew, ndax Sénégal dañoo baaxoo bu sa doom jógee fii dem bitim réew, muy góor wala muy jigéen, daanaka doo am ci moom lu dul ne rek di xaar mu yóbbul la yéen lay addiye yoo xam ne mën nga cee faj sa aajo. Waaye tamit sa yoon du nekk ci doom ju góor joojee nga xam ni moo fi bàyyeekoo dem bitim réew, lan la fa nekkee, ndax lam fa nekkee lu baax la wala itam loola itam lu bon la. Ndax bari na waxambaane yu góor yu bàyyi seen waajur fii dem ca Espagne, seen yitte yëpp mooy nekk ca jëf yu bon, ñi nekk fa ay gigolo di tëdd ki jigéen ñu di leen fay muy seen taranga, waaye tamit nekk fa ay sàcc yu mag, loolu doon seen taranga, waaye tamit ñi nekk fa ay góor jigéen, loolu nekk seen taranga, waaye tamit ñi nekk fa ci baar yaag bërëb yu bon yooyu nga xamee ne ci lañ ne. Waaye bépp àddiya boo xamee ni dañu ko jébbal seeni kilifa, seeni kilifa yi moom dañu jàpp rek ni seeni doom yaa ngi ca xidma ko am solo lool, bàyyi itam baax, te itam loolee dara ci doon dëgg. Waaye tamit naka mu nekkee ci góor ña, noonu tamit la nekkee ci jigéen ña, ndax am na jigéen ñoo xamee ni bu jógee fii dem bitim réew, daanaka lañu topp rek moom mooy xeetu campagne yi am. Nga xam dëkk bu campagne am rek, jigéen ñu bari danañ fa dem. Buñ fa demee nag amuñu fa jëkkër, lañ fay njëkk a wut mooy far bu ñu nekkaaleel. Bu ñu waxee nekkaale nag, fokk teg rek dama laa nopp ak maa la raw, waaye nekkaale mooy dañuy bokk benn kër bu nekk di sëy ak njaaloo seen biir ba campagne ba jeex, ndaw sa jóge fa dem ca beneen dëkk, ci beneen campagne, daje fa ak beneen góor moom tamit daal di mel ak moom noonee nga xam noonu la mel ak kii rek, bokk ak moom benn kër di sëy seen biir ba mel ni rek ñoo xam dañ leen maye ci farata Yàlla ak sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loole dara am fa. Waaye loola nekk mujj na jur ma wax sax ay jëye, waaye mujj na doon melokaan boo xamee ni jigéen ñu bari dañ ko def jikko woo ci ñoom, te itam du doon ci ñoom aw gàcce. Ndax jigéen bu demee bay jël boppam di ko jox góor goo xamee ni du boroom këram, te itam loola du nekk ci gàcce ci moom, du nekk tamit kersa ci moom, xam ngeen ni jigéen kon perte na boobu la valeur am ak boobu dignité am. Waaye li gën a doy waar moo di ne jigéen ñu baree nga bitim réew bàyyee ko fi Sénégal, lan yàq ci ay ëmb kenn xamul na mu toll. Loolu moom mooy wax ji, ndax ay jigéen yoo xamee ni ñu nekk ak ay góor ba ëmb fekk leen ca, ñu dem daal di koy yàq. Maanaam la jigéen ñe ne bitim réew ci ay sénégalais yàq ëmb, kenn mënu laa wax na mu toll. Ay jigéen ñu ne Sénégal, sénégalais nekk bitim réew, jël ay pilule wala piqûre ba duñu mën a ëmb ndax njaaloo gu bari, kenn xamul na mu toll. Waaye nag ay jigéen ñi ne fii, jóge fii dem bitim réew, nekk fa di topp campagne, ña fa am doom abandonné doom ya sànni ko, kenn xamul na mu toll. Kon loolu nekk mu nekk phénomène bu doy waar ci ay soxna ak jigéen ñi ju bàyyeekoo fii dem bitim réew, te seeni waajur yi seen yitte yépp moom mooy na ma yónnee 100 euros wala 200 euros wala 300 euros.
Mais ay boo xamoon la sa doom nekkee foofa, boobu le gàcc kenn la mënu la ko wax ca na mu toll. Europe nag noonu la bare ay jigéen ñu baax, mais tamit la ca ëpp ci jigéen danoo bon, ndax danoo jàpp ne teraangay àdduna la la koy may mooy di jaay sa bopp ak tamit di nekk ci loo xamee ni ku la ca fekkoon tey na la càmbay. Loolee la jigéen ñu bari jàpp ni loolee moo leen di jox koom-koomu àdduna, ba itam moo leen di jox wërsëg. Waaye nag tey ma xamal leen mbir moo xamee ni doomu aadama yi bari naam xam nañu ko, waaye dañu ko fël-fëlaalal, maanaam dañu ko ñàkk toppatoo. Moom mooy dignité doomu aadama. Bu ñu waxee dignité doomu aadama, mooy nit ki ci boppam, ngay jigéen wala ngay góor, war ngaa jomb ak war ngaa rus di jaay sa yàpp yaram ngir di ko dundee. Jigéen wala góor war na rus jàpp yàpp yaramam di ko jaay di ko dundee, ndax jigéen yi léegi bareetuñu lool kers, mbaa itam sax amatuñu ko, mbaa itam sax bëggatuñu ko, mbaa itam sax dañu ko jomb. Ndax bu demee ba jigéen mën a joxe boppam di njaaloo guddi ak bëccëg, suba ngoon, dara warale ko lu dul lu ñàkk fayda, mooy benn dërëm wala benn ñaar dërëm wala benn takkaay góor moo ci mën a am. Ndax loola jar na tax jigéen di joxe boppam, te ay jigéen yu baax nga fi di ay gor, di liggéey guddi ak bëccëg, am seen teraanga yi bopp, te itam musuñu joxe mukk seen bopp, musuñu am mukk di ko yàq, musuñu dem tamit ci seen moroomi nit ni ñoom attana doon seeni jaam. Xam nga li gën a doy waar mooy nga nekk jigéen ba noppi doon jaamu góor. Boo déggee ñuy wax jigéen doon jaami góor, mooy jigéen ña nga xamee ni ay complexe lanu. Complexe ci jigéen mënta weesu la góor man nga war koo mën, war a mën a liggéey, am jom, garder sa dignité, waaye nga jël sa dignité jaay ko nit, nekk esclave am, nekk jaamam, waxtu bu ne muy war sa kaw, waxtu bu ne muy bànneexu ci yow, te loolee amoo ca benn bànneex. Daanaka bu ëllëgee mbonte képp li lay juree ak yàqute rek la lay juree. Moo tax ñene Espagne ñu bari ci ñoom daal di clamé fii ci émission Ëttu Tooxiduna, wax ni daanaka jigéen ñu bari ña nga fa ñoo xamee ni lan yàq ci ay xeetu ëmb di ay sénégalaise, daanaka kan xamul na mu toll. Maanaam ci gàttal, xale yi jigéen ñu bari jóge fii ci réew mi dem ca Espagne, genn wàlla ba 95% yëpp daanaka ay cag rek la ñu. Dañuy dëkkaale góor ña, dañuy fanaan ak ñoom, dañuy nekk ak ñoom, te duñ ci rendre compte, duñu bàyyi xel sax ni lii ñu def dafa ñaaw. Yàgg naa di wax ni àdduna du yàgg mukk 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 ba mbon féete kaw mbaax. Àdduna du yàgg mukk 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 ba caga gën a doon as gor, ab jullit bu jigéen bu baax, bu yiw, bu Yàlla baaxal te nekk ci la ko war. Àdduna du yàgg mukk ba nit ki di def lu bon, lu bon loola di ko mujj fay fay gu baax amul. Nit ñi danañ jombal seen bopp xeetu mbonteef ak xeetum ñaawteef, rawatina jigéen ña. Lii nga xamee ne di phénomène xew na, nga xam ne léegi góor day toog ca këram, jigéen lambar lambaree ki ay ëmb ma ki bagaasam, fekk góor fa mu nekkoon ne ko maa ngi nii. Xam nga ni buñ ne ba toll foofa, xam nga ne góor jigéen mujj na ñàkk fayda, mujj na ñàkk valeur am. Kon xibaar bi lu tax mu tiis moo di ne jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jur, ñoom ci ñoom la ñu yaakaar ëllëg ngir réew mi développé wu ak defaru ci jukko yu baax, parce que soow mi nekk seeni ween, soow moom mooy ñun suñuy jikko. Dina ma jigéen perte boobu valeur am, ay téléphone, ay takkaay, ay yëre yu mu sol tax na muy jaaxaan di joxe boppam. Daanaka boobu ñàkk fayda ak boobu ñàkk dignité ak boobu ñàkk personnalité, vraiment loolu dara gën a koo ñaaw. Émission bi nekk ni ma ko yàgg waxee rek, day émission boo xamee ni njariñam dafa dépassé doomu aadama. Lii ñu fi wax ak lii ñu fi traité ci xel akum xalaat ci ay cas yu doomu aadama dund, ñu war koo defar ba mu yees ngir ngeen mënti jël ay njariñ, dafa dépassé doomu aadama.
Nit nekk man samay wax, soo bëggee njariñu mën nga koo déglu, mais bu fekkee tamit bëgg loo njariñu, jarul nga di ko déglu, c'est pas la peine. Ndax ma wax loolu? Parce que kullukum ra'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyatihi. Bu ëllëgee sama borom dana ma laaj lan laa doon wax ci àdduna ak mu fa doon jëf. Te itam bëggoon naa wax ji ak jëfin ga sell ba nga xam ne ba liggéey du ma ci am itam benn gàcc. Moo tax abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi dana baax lool tamit ci yéen, baax tamit ci ñun bu baax a baax.